Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange.
Albourakh Events.
Waaw, Zé ngi noonu di waraat géew bi. Zé ngi solo di simmeeku rek. Ziza, Zé ngi solo di simmeeku rek. Zé ngi noonu di wër géew bi ba tey. Zé ci géew bi, Jam Ceeri génnee, Zé dugg. Bu Zé génnee, Jam Ceeri dugg. Ay lii mbaa jam la. Zé moom it indi na siwo, moom it indi na siwo, moom it indi na siwo, mu ngay sangu. Waaw, lii mbaa yëg nga ne spécial bi moo si topp. Lamb ji léegi mu jeex. Lamb ji tey dem na ba 19h23, jeexagul. Fan yëpp dañuy teel a ñib. Nee naa la journée bu nekk ak li mu laaj. Tey journée bi lii la laaj, lii la journée bi laaj. Waaw, Zé mu ngi dagg yaramam di sànni lii. Ay ca Feu Rouge, Feu Rouge, Cheikh Super Diamono, ñu ngi ci géew bi. Loolu mooy combat spécial. Feu Rouge dem na ci course bi. Cey coach Zador aka sawar waay, coach Zador waay. Ay ca combat spécial baa ngi noonu diggante Feu Rouge ak Cheikh Super Diamono. Ay ca combat spécial bi ci lañ jëm, diggante Cheikh Super Diamono ak ki nga xamante ne mooy Feu Rouge. Feu Rouge a ngi noonu di ñëw ndeysaan. Ay ca ñu ngi noonu ñoom ñaar. Arbitre ngi wax ak ñoom li lambu nangu ak li lambu bañ, donte xam nañ ko. Da leen di fàttali, ma ne ko nee na leen fàtte xaju fi. Feu Rouge, Cheikh Super Diamono.
Cheikh Super Diamono spécial ba. Cheikh Super Diamono mooy bëre ak
Ay ca Feu Rouge, Cheikh Super Diamono, ñu ngay lewaatoo. 19h25 minutes lañ sifflé combat bi diggante Cheikh Super Diamono ak ki nga xamante ne mooy Feu Rouge. Bi mooy spécial bi, mooy neuvième combat de la soirée diggante Feu Rouge ndeysaan. Jàppante nañ, damante baaraam, luy xew? Dañuy bëre. Eh, lii lan la? Mbaa door mu daan du am? Jàppante Cheikh Super Diamono ak ki nga xamante ne mooy Feu Rouge. Roofoo nañ rokos. Hee, bi combat bi jàpp rokos. Eh, laa ilaaha illallaah, man kuy dee daw sama yaram. Feu Rouge, Cheikh Super Diamono, nee naa la man kuy dee daw sama yaram, bu takkar naa see du ma ko bëgg. Feu Rouge ñu ngay bëre, xale yaa ngay bëre. Bëgg naa lii, waaye ay mbëri ñoo taxaw nga wax ba mar. Bëgg naa lii diggante Feu Rouge, Cheikh Super Diamono. Bëgg naa lii. Ñoom ñaar jàppante. Feu, eh, lii lan la? Kor bii yàlla moom réussir. Bëgguma ko, bëgguma dóorante yu métti, sama yaram day daw. Bu ñuy dóorante day mel ni man la ñuy dóor. Feu Rouge, Cheikh Super Diamono. Feu Rouge, Cheikh Super, mu ngi koy dajale. Eh, laa ilaaha illallaah, ay man bii combat. Feu Rouge, Cheikh Super Diamono. Fu mu toll nii mu mel ni Feu Rouge moo gën a jàpp, wala boog moo xaw a jàpp.
Njool la ak Ndaama nag. Bu Ndaama di songu, cong bi daa war a ñor. Man lamb ji bu neexee du ma taxaw benn place, fu ne laay taxaw. Cheikh Super Diamono ak Feu Rouge ñu ngay mbapat, ñoom ñaar ñu ngay bëre. Waaw, laay la ay man lii mbaa jàmm la. Ma ne ko lii mbaa jàmm la. Ma ne ko lii lan la? Téere yaa ngay dagg. Cheikh, ci li nga jàpp élastique la. Nee naa la fu mu toll nii ñoom ñaar ku daanu démérité woo. Ay de Feu Rouge muy def ni rëpp na jugaat. Cheikh Super Diamono, Feu Rouge sëpp na jug, rëpp na jugaat. Lamb ji ne woon naa la ñoom ñaar ku jàpp ne daa yomb yaa ngi nax sa bopp, du lu yomb. Ñaari der lañ diggante Cheikh Super Diamono, Feu Rouge. Ñu ngay jaayante doole, ku ko ëppale daan sa morom. Cheikh Super Diamono, Feu Rouge, jàmm gën Géejawaay. Waay waay, jëlama coach Sador sa siège ba nu muy wengaloo. Cheikh Super Diamono, Feu Rouge, ñu ngay bëre. Cey bi combat, ku génn jël avertissement mbaa génn day am. Arbitre atte na, waaw waaw. Dem nee na ngeen dem ca géew ba. Nii kay, nii kay wax ma la bëre, dañoo bëre bay périer lii. Barke Alxuraan, ay mbërëntaan lañ, ay mbërëntaan lañ, dañoo mën a bëre. Nee naa la man bëgg naa lii, waaye ñëw taxaw di lewaatoo rek wax dafa métti, nañ ñu yërëm. Man bëgg naa lii ñaari xale yi def diggante Cheikh Super Diamono ak Feu Rouge. Borom ndel bi baalal ñu, ñoo ngi fii diggante rokos laay ay wéyale mu bañ. Hee, waaye tey daa mel ni Feu Rouge daa décidé tey, da koo fiile mu bañ, mu bañ. Waaw waaw, gis nga da koo fiile mu bañ. Dem leen naani ndox. Lamb maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar Pël.
Mais sa ñaxas bi dafa rafet.
Waaw, loolu fan si la, Assane Pël la. Assane Pël moo ma defar lii, sama téer bu sooful bi.
Dañoo baax.
Bëgg ba pare Pël nag daa yàgg a def teraanga. Pël bu baaxee kenn mënu koo tax a bon.
Ay ca lambalok diggante Jam Ceeri ak général bu Malika, lan mooy seen avantage ñoom ñaari mbir?
Général Malika xeex mooy avantage am, mais Jam Ceeri tey dëggaluma ko xeex.
Ndax xeexee lu ko ci fekk.
Waaw, kee da kaa gën relance Pël ba pare général daa ñime te général daa compétir, mais général boo duggee si bëre bi danaan capable ko te mën nga ko see daan ndax day foo si bëre, mais bu dee xeex du si foo te loxo ba daa diis.
Ayca Modou Lo Siteu.
Non, boobu kot la, boobu kot la.
Kot nga ci.
Kot laa si def.
Mbay Guy gi Moussa Ndoye.
Waaw kay bàyyi laal nga xool ndax Moussa Ndoye nag mbay guy gee ngi doog a am mbër nag, ndax Moussa Ndoye boo ñemewul kanam gi doo ko daan, te jour bi mu ñëwee si laam beneen kanamu Moussa Ndoye ngay gis. Moussa Ndoye bu ko Sa Thiès freiné wul woon àgg na bu yàgg, mais Sa Thiès a ko freiné waaye du mbay guy gi. Mbay guy gi nag xeex ba bënnul waaye doole ja bari na te borom jom la, te nag bawol bawol bu xas ba dégg sa pense que c'est-à-dire ak sisi dootoo ko daan xaayaan ku dégg seer.
Noo gisee combat bi diggante Feu Rouge ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Super Diamono?
Day mbër mu ndaw mu mag mu mën a bëre ak mbër mu mag mu mën a bëre. Tey Feu Rouge dollar la, waaw Feu Rouge dollar la, loo def si moom da koy bëre, yaa ngi dégg. Mais tey daa am xale boo xamante ni daa ës te Feu Rouge Tey jii day confirmer, mais moom mii tamit day confirmer, parce que moom tey la mën a wane boppam, moom Cheikh Super Diamono dem cour de grand. Mais tamit Feu Rouge daa am tardement, moo tax mu laal kii, ndax Feu Rouge bëre na ak Marley, bëre na tàkkusaan ku ne.
Hop hop hop.
Hop hop hop, ñaari tànk yi ñu teg.
Ay ca lamb lamb nee na combat Siteu Modou Lo da ci def code. Hee, uppercut loolooy sigil ma lay seen. Cheikh Super Diamono ak ki nga xamante ne mooy Feu Rouge. Cheikh, sa songu baaxul de. Cheikh, sa songu baaxul de, da ngaa téléphoné songu bi. Ab congu day ñor. Ma ne ko ab congu day ñor. Songu boo ko téléphoné rek nga am lu la naqari. Lii gis nga xeex bi dafa sori. Kutu loolu daa mel ni bokku ci làmb. Hee, Cheikh Super Diamono ak Feu Rouge. Bi combat, waay waay, bi combat tey seddul de. Lii kay ci luy baax la mbana, lii mbana luy baax la fu mu toll nii fépp a ngi jër-jëri lii. Ah waa baax na. Cheikh génn saako ya. Ma ne ko Cheikh génn saako ya. Ah, jara rey na ma, nee na Cheikh sañoo ñaan ndox. Waaw, waruta ñaan ndox yow. Cey lamb, ma ne ko cey lamb. Jàmm gën Géejawaay. Fu mu toll nii jom a des, jom. Coono feeñ na, jom moo fi des, jom ak jàmbaar kese moo des. Ay ca ndeysaan Cheikh Super Diamono ak ki nga xamante ne mooy Feu Rouge ñu ngay no. Waaw, tey mu neex, dama ne tey mu neex. Jox ma dama. Ayo, wax naa ba mar. Di wax rek, ma ne ko jox ma dama mar. Feu Rouge jokkaas na. Feu Rouge, Cheikh Super Diamono. Yii doori sori, yii doori sori, bugguma ko de, ndax mun nga see ànd kat appi, mun nga see daanu, mun na la see mbaar. Maa la ko wax, door yi dafa sori, dafa war a ñor xom, surtout loolu. Mbaa door mu daan du am. Coach bi nee na ko delloo ko fa, dégg nga, dégg nga coach. Lii lan la? Jàppante ca kaw, takkante nañ ca kaw, daa yoor. Waaw, hee, lambu ji tey nee naa la bu jeexee sa neex na. Gis nga Cheikh foo jëm, Cheikh foo jëm, laay la xëy. Waaye Feu Rouge bi du ñeexu ñebe de, Feu Rouge du ñeexu ñebe de, déedéet.
Lii fiñ de Fatick la de.
Ah.
Kii xanaa bi ñu jógee Fatick yàggul.
Coach baa ngi wax ak moom. Deux avertissement si Cheikh Super Diamono. Arbitre sifflé waat na. Cey lamb. Cheikh Super Diamono, Cheikh Super Diamono ak ki nga xamante ne Cheikh Super Diamono.
Ndam la dem na jàmm gën. Ma ne ko ndam la dem na jàmm gën. Ndam la ñibbi na jàmm gën.
Jàmm gën nag li xeeñ fi ne mi ngi neex, ndax démb li fi xeeñ ak tey mi ngi neex, li xeeñ démb ak tey jàmm gën.
Ndam la ah.
Original, ay waay féexal sab xol ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange.